Ñëw ci leçon 21, la lettre C. Soo leen xoolee, 1 bi ak 2 bi bokkuñ, parce que wax naa leen que bu ànd ak A K la, bu ànd ak O ko, bu ànd ak U Q. Mais nag deuxième règle bi mooy su dee dafa ànd ak I wala E wala Y, moom S lañ koy liiree. Dinañ ci ñëw. Soo xoolee 1 bi, dama ne la k A K, k O ko, k U Q. Kon soo ànd ak yooyu, k nga koy liiree. 2 bi nag s nga koy liiree, comme s I si, gis nga ko, s E s, s Y si, gis nga ko.
Mouhamadou Bachir moo ma ci doy. Yow mi bëgg seet wala listixaar gu wér, ubbiku wala bayra ngir sa place, mën nga koo woo ci numéro bi wala nga bàyyil ko message, mu fajal la sa aajo.
3 bi ma indil la fa ay mots: k A K m e, gis nga ko, m e me r a ra, nga boole ko muy caméra. Bi ci topp k o ko, k o ko, nga boole ko muy koko, koko. Bi ci topp k u q b e b, nga boole ko muy cube, cube. 4 bi nga am k a k s e s, nga boole ko muy case, case, oui. Bi ci topp k o ko muy C bi, k o ko, k o ko, r i ri, k o ko, nga boole ko muy cocorico, cocorico, gis nga ko. Bi ci topp s i si m e m, nt bi doo ko liir, nga ne ciment, ciment, gis nga ko. Nt bi doo ko kii, t bu mujj bi bokk doo ko liir. Kon foofu ciment ngay wax, ciment. Kon loolu moo nekkoon cours tay bi. N'oubliez pas ngeen abonné, like, partager la vidéo aussi. Bindal leen ñu leçon bi ñu jàngoon bii di jàll ci commentaire yi, bu dee TikTok nga koy seetaane wala YouTube.